Non, yow doo wax.
Bu ragal Bu dagg dara, bu ragal dara.
Waay Modou Lo du wax.
Kii mënu maa gis wax, kii mën naa koo wan ak waxam ak yëppam.
Ay Modou Lo, Modou Lo du dara sëñ bi. Modou Lo du picc.
Xam nga problème, kii Marocain la, xamul lamb. Maroc la nekkoon. Xam nga ku ne Maroc doo xam lamb. Sa waay yow xamoo lamb.
Modou Lo du dara. Dañ koy dóor
Daw làqu la. Ama féeg la, daw làqu la. Ñu ko dara Modou ama dara.
Ama
Da ngay jaay mën a wax Ama féeg la, daw làqu la. Ñun Modou Lo la ñu wax. Ku dul Modou Lo waxu ci yow dara. Barki Seydina Mohamed.
Ñoo leen mën fuuf.
Ñun ñooy borom 21 Parcelles 1 ba 26 ñooy borom.
Du leen def dara. Dara doo leen dërëm.
Wax la ci lamb ji ngeen yaay tàkkat dara. Ama su yaakaaree ñi duñu feesal, ñun 25 000 la ñuy dagg bee. 25 000 la ñuy dagg bee, ñun Modou Lo la ñuy topp. Bi muy booy ba léegi ñu koy topp, mais kii daw làq du dem. Kii du teg tànk stade, ragal la. Barki alxuraan.
Barki alxuraanu karim doo leen def dara.
Barki Seexu Tijaan.
Doo leen dara nga Waaye kii du def dara, du dara.
Sa combat nga gis ñu stade, kii ragal la. Ñun Modou Lo la ñuy topp.
Gaay ñun Ama rek lañ topp Soo ñun Ama rek lañ topp.
Kii boo ko laajee Ama ñetti am du la ko wax. Modou la, barki alxuraan, Modou kese.
Ama seul.
Soob laa la wax, Ama Modou kese.
Gaay Ama kese lañ topp.
Barki alxuraan.
Ama kese. Ama kese. Doo am dara.
Ama.
Gaane.
Li Tapha Tine waxoon li Tapha.
Gaane.
Bàyyi ko mu wax, bàyyi ko mu wax. Ama.
Gaane.
Waaw, kii wax dara suma ñu Ama Baldé xanaa moo ko message.
Doo am dara. Barki Sëriñ Tuuba doo am dara.
Tur bi naka la?
Habib Thiam.
Habib Thiam bu Modou Lo wala bu Ama Baldé?
Habib mu Ama doomu Fallaye. Waaw, Ama kese.
Le 5 novembre.
Le 5 Ama day door Modou mu wàcc. Pour leer laa rek, pour leer laa ko teg. Pël bi day door Modou Lo mu wàcc. Te da nga ñëwaat fii wax ma da nga ñëwaat sama place.
Te Modou daa xeex ci làmb ji.
Modou Lo du xeex, Modou Lo day xaar copain. Modou day xaar. Modou billaay Modou Lo wóor na yàlla fii laa la waxee Modou Lo bu ko pël bi jàppee nga xam ne Modou Lo du mbër. Billaay kii sawaay kii bañ bañ nangu roi bi xoolal tëdd leen ba pare si roi bi wóor na yàlla maa la ko wax.
Te li ma gis image mooy dañ koo jox roi bi ba pare.
C'est man na loolu am na lii bët ak làmmiñ ak cet ak lépp manu si dara jël na roi bi bàyyi ba pare waaw.
Naka ngeen di waajee ci wàllu mobilisation yéen waa Colobane yi?
Ñun pare nañ si lépp. Am nañ si 8 quarts yoo xam ne lépp ñu ngi ko jàppale nañ ko Ama Baldé 8 quarts lépp par yoo ñoo dajale lépp pour Ama Baldé.
Te lépp Colobane lay jógee.
Lépp Colobane lay jógee ko. Lépp Colobane lay jógee ko 8 quarts. 8 quarts yi woo koŋŋ. Bu leen neexee ngeen xëy ngeen ñëw ndekkee lépp la ñuy togg, dañuy togg ndekkee am na añ am na lépp ngir Ama. Patriote nekk Colobane ñoo ko dajale pour Ama Baldé. Fils de Balla Gaye, fils de Fallaye. Waaw, amul leneen. Ama rek la ñuy topp.
Ki ngeen di bëreel gaynde
Day xaar ko du gaynde bilaay du gaynde lu garaaw nag laa lay wax copain. Bilaay Modou day xaar. Wax na wax juñu naa la si biir wax Ama da koy dóor bi day dóor Modou mu wàcc. Modou na dëggal boppam laa ji du am 5 minutes.
Modou combat bu mujj door mu wàcc.
Nga ne?
Combat bu mujj bi door mu wàcc la te yéen la door mu yéen la door ngeen wàcc.
Modou Lo kan la dóor mu wàcc? Yow Eumeu Sène nga tëkkaleeg Ama Baldé. Ama 18 ans la am, 2 ans 2 ans 18 ans Ama. Boy Ama mag la, genn gu màggee la, kii 18 ans la am, xale la. Kii bébé la de, kii xamagul dara, lu leer nag laa lay wax. Waaw kan mooy xale? Modou mag la moo ko. Yow Modou leelam boobu soo gisee xam ne kooku ancien la bàyyi. Modou 80 ay 80 moo ay 87 yooyu Modou du xale leelam boobu. Modou na ñëw ñaana ab taalal loxo Ama mu ñaana Ama mu dem. Loolu mooy yoon ndeysaan lam kan? Waaw mu ne ko Ama xam naa ne yaa am man garaawut. Waaw Modou lii da xam lu am si lamb ñoo la ko dana bàkk indi supporter am te supporter ñuy yëngal stade lépp loo xam ne neex na stade Ama Baldé moo ko fa def. Waaw ñun Ama rek.
Man ñoo ëpp doole ñoo gën a féete xale.
Xaaral ci loo ne.
Laaj ko laaj ko. Ama man lépp Ama mooy lépp moom man moo ëpp doole moo gën a féete xale.
Foo teg loolu yow?
Waaye si lépp le 5 ñooy féete victoire bi.
Le 5 novembre.
Biñ jëm nii.
Waa Pikine ngoy féete.
Incha allah. Bu neexee yàlla.
Waa parce que fi mu ne jël na ndam la bu
Waa parce que dañuy xaar amul xaalis ñoo ngi nee mënuñoo defar photo ba tey dañuy xaar ñoo ngi nee amul xaalis.
Waa mën la amuñu xaalis.
Ñoo ngi nee nañ joxe.
Te pourtant roi bi ñoo ko téye.
Waaye yorul dara dañuy xaar fii la. Ama kese. Waaw.
Ama loo koy moytuloo ci Modou?
Dara Ama lim doon def lay ñëw def de bu neexee day attaque duma daan ñibbi amul leen lu ñuy xaar ni ñuy waxee nii noonu lay jëbëree.
Modou kenn musu koo duma.
Ba incha allah ba la 5 bu la 5 bu dëgëree boppam du yàgg na xaar rek.
Waaw, bu neexee Yàlla.
Yàgg yàgg dañ koy dóor.
Bu neexee Yàlla, bu dëgër boobu du yàgg laa wax. Ñoo man ñoo bu doole, ñoo gën a féete xale. Ñi amul xaar dañuy xaar, ñoo ngi ne duñ defar fara mukk.
Photo Modou Lo ñu déclaré ko un mois jox ko jox sa waay. Mbay mu Ama.
Ñun man li may wax du bëri.
Mbay xaar baax na. Mbay.
Waaw.
Dégg naa la Mbay bu Ama Baldé.
Waaw, Mbay bu Ama Baldé bu Sonko. Ñun Sonko moo tax ñuy topp Ama Baldé. Ñun lu ñu am dañ koy def ci Ama Baldé pour muy leer. Waaw.
Ki ngeen di bëril nag champion la.
Non, ñun xamuñ champion, ñun xam nga lañ xam Ama lañ xam, ñun xamuñu champion. Modou Lo mbër yi mu am yëpp benn mbër la ci daan muy Eumeu Sène, te kook paala màgget la du dara. Ñun Ama la ñuy topp, ñun Pikine lañ yaroo, syndicat Pikine foofu lañ yaroo. Ñun xam nañ Ama Baldé bu baax, mooy taxaw drapeau Pikine, Pikine moom la jaral, mais yeneen mbër yëpp dañuy sóob, gëmuñu Pikine, maa ko wax.
Coow làmb ji noo ko gisee?
Coow làmb bi coow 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 day sedd rek, lépp ci jàmm lay mujj. Ama Baldé jël ndam li, match bi tas.
Am nañu jàpp ne làmb ji moom du am sax.
Ah mais loolu noonu seen xalaat la rek, mais li am moom Yàlla la, mais làmb ji bu amee bu sottee ci jàmm ak salaam, Ama da koy gagné incha allah.
Modou rek la ñuy topp, ku dul Modou waxu ci yow dara. Ñi ay daw laa xoolee bu leen déglu. Yaa ngi dégg, fee nga dem ñu takk ay rajo yi di ratate di wax, ñee dañuy sóob. Yaa ngi dégg, dañuy sóob. Barki Seydina Mohamed la Tapha Tine waxoon Ama Sène, arbitre sifflé moo la fi bàyyi, looloo fi bàyyi Ama. Barki Seexu Tiyaan su dawee attaque gauche lañ koy jox mu wàcc. Modou Lo képp kuy teg pied droit doo ko daan. Déggoo ma rek, képp kuy teg pied droit doo ko daan. Te Ama day mam, Ama ñaari kee la am. Ama mënul bëre, barki Seexu Tiyaan laa lay waatal. Ñu dañ koo topp di ba camp. Ama mënul bëre, ñun Modou Lo la ñuy topp. Ñun 21 victoire la yem sama waaj, 25 combats, benn match ni lañ def 3 défaites. Ama 13 15 combats la am, 13 victoire, duñ moromam. Lamb moo fi ne ñi di bay bay di wax rek, mais Ama du dara, barki Seexu Tiyaan. Déggoo ma de, ñu ñooy roi, ñu ñooy roi, barki Seydina Mohamed. Déggoo ma de, Modou ci kaw rek, Ama ci suuf. Te bu bis baa ñuy wax ñëpp di leen nopp.
Yaa yor roi des arènes 4 ans amoo combat, ñemoo bëre. Ama xoolal, ñun Ama la ñuy topp, mbëru askan bi.
5 ans yi ni bëreewul.
Waaw, moo fi ne Ama Baldé moo fi ne. Ah, moo fi ne.
Roi bi loolu ay ndogal Yàlla, loolu ay débat yi ñu indi, loolu moom yooyu day génn ci benn cadre. Ñun roi bi ko yoree tamit am kenn koo jël si ñun. Ñun dañuy doyal joxe.
Man Modou Lo laa woon 100 %, mais dama koo bàyyi.
Du Modou Lo de, barki yonent Yàlla Muhammad du Modou Lo. Kii
Du bëre. Gaane ki mbërëm bu jekkuwul du bëre, bàyyi ko rek.
Yow sa mbër waa xaaral, mosoo dagg bee dem. Ama ñett combat nga ko sa stade. Ama gëmu la yow, bëggul la sax xam. Ama ñu koy topp ci gannaaw ñoo la soxla.
Ay Pikine nit
dañ koy daggal bee. Bi mu door ama seen mu daanu kii bi Balla Gaye di daan, bi ñuy Balla Gaye daan maa moom ànd daw làqu bi. Daw làqu bi ñuy Balla Gaye daan ñoo ànd mënut a wàcc stade.
Jekkuwul doo leen bëre.
Mais daw làqu la. Gis nga ñi xam nga dañuy daw ay Macky Sall, ay Ousmane Sonko, ay Modou Lo lu muy ay Macky Sall.
Gaan yow sa mbër bu jekkuwul du bëre.
Ousmane Sonko 100% lañ, mais Modou Lo la ñu topp. Barki Seydina non lu ma da ngeen daw làqu. Yow Ama du sa mbër. Yow Balla bi mooy sa mbër, Siteu mooy sa mbër, du ne ah bu daggare Balla bi mooy sa mbër, Siteu ah waaw de xam nga daw làqu nga. Ngay dof dof rek ba maa leen dàq saltel fuuf baay bu daggare waaye yow may
Ngay suus yow saa yow kanaa ngay suus yow di boole yow saa yow.
Gars yi tiit ba di ma lakk, xoolal lii tiit ba di ma lakk.
Suus yow di jaxase gaan.
Combat ba le 5 dañuy sañse ba set, dañuy sañse ba mu jekk ñu dem stade. Waa Modou Lo dañuy sañse ba rafet ñu dem stade, dox ndànk dem stade, dóor gan gi mu wàcc, ñu xam ne mérito roi bi. Roi bi ñun ñoo ko moom te ni nga ko jëlee nga xam ne dañ ko mérito. Dóor ma këpp leen ko jëlee te loolu gisuma ku ko jëlee roi.
Waaye bi ngeen ko téyee ba léegi bëriwu leen de.
Mais bañ ko téye ba léegi bëriwuñ parce que yàqkat leen, seen supporters yi ñooy yàq lu ne ñoo koy def. Ñoom dañuy yàq rek, ñoom yàq leen moomee ak wax. Parce que Ama bis bi da koo dépassé, bis moo ko dépassé, moo tax ay wax lañ si am. Nen bàyyi la 5 gan gi ñëw dafa leen bagage. Ñoom mosuñu am événement bu toll nii. Waa Pikine mosuñu am événement bu toll nii. Modou Lo booy bëree ak moom da lay yóbbaale quoi. Fan si yeeg ñëpp li bës la si ñoom rek. Ne leen bàyyi wax ji ñuy ŋawti ŋawti. La 5 gan gi ñëw ak noobulam, supporter dox ndànk ak seen sañse, ñu dóor leen ñu sargal leen. Le 6 waa Pikine ñëpp sant Lo, match bi tas.
Waa Pikine ñëpp sant Lo.
Ñëpp sant Lo.
Maaru Baldé gi day de.
Waaw jeex na, match bi tas.
Ay ñun seul Modou Lo kese. Lu leer laa leen wax nag. Ñi ay wax rek lañ si am. Laaj leen keroog lu tax ñëwuñ, man moo ma jaaxal. Ñaa ay Paate Baldé Demba Baldé bi bu leen tapé li ko da xam li ko bekk ñeege wu. Waaw ba le 6 wala 5.
Sël bu ndaw la.
Waaw baax na ba le 5 rek. Sël bu ndaw beeg nagu mag yee yama de. Modou Lo lañ wax, xanaa ñoom dañoo fàtte Modou Lo. Modou Lo xereñ la de. Waaw baax na ba le 5 ñu dem te ñëw.
Sël bi kese lañ topp.
Ama day noqu gangi nga naan ñu ay lan waaye.
Modou Lo door ko yombul.
Nga ne lan?
Modou Lo dominé ko
teg foo ko teg lan la ko Ama wax? Boo ma dóoree timis balaay gaye ñu dajawaat, bu gaye jotul ma xaar la fajar, dóori fajar day saf sàpp gayen, barki alxuraan day saf sàpp.
Daanaan la Roi bi moo ko téere da ngeen di neexal.
leen topp de. Luy roi ñaata at? Yow Modou, yow baa ñu waa yow bu dee làmb ngay wax dañuy wax làmb, ñoo ko gën a féetee xale, ñoo ko ëpp doole, ñoo ko mun. Xoolal ma Ama yow gaan, xoolal Ama yow. Kanam bi looy gis, kanam gi looy gis yow. Kii kanamu gaynde la lay woon, kii gaynde la gaan. Gaynde lañu gaan, ñun xamuñ ay ñee. Ñaañu ay Modou Lo, yow Modou Lo gi booy da ngay wax ak jeunesse bi ne la ñu conscient, ñu wër li nga xamante ni moo am. Jeunesse bi ngay wax ak ne la ñu xoolal l'esprit sain dans un corps sain, xel mu sell la ñuy waxee. Ama moo la gën a xam ne Modou Lo ñun moom mooy loolu quoi. Ba ma dem waay bu ma wax loo balaa may génn sama xol bi waaye gars ah.
Modou Lo rek lay topp, Modou Lo rek lay topp, barke Yonent bi. Moom kese moo fi ne billaahi lu leer. Ñu doon see fer tamit Modou Lo, ñu Modou Lo mun. Barke Yonent bi Modou Lo rek Modou Lo kese.
Du ñebe.
Modou Lo kese nag.
Modou Lo du ñebe.
Barke Yonent bi. Da ngay door mu daanu Modou Lo kese. Da ngay door mu daanu.
Kan moo koy door mu daanu? Boy dama koy gànde. Dama koy gànde.
iPhone laa kaw ICR ku ñeme ñu kaaw. Ku ñeme ñu kaaw ku ñeme. Ku ñeme ñu kaaw ku ñeme ku ñeme. Ku ñeme ñu kaaw.
iPhone XR ngay kaaw.
Waaw iPhone XR laa kaaw si Modou Lo, ko ñeme léegi-léegi teg teg jox la nga téye ko. Modou Lo da ngay door mu daanu. Pas 2 minutes Modou Lo door mu daanu. Ku ñeme rek na ñëw kaaw. Barke Yonent bi billaahi. Modou Lo kese képp rek dong. Barke Yonent bi borom parcelle.
Ñun Modou Lo rek la ñuy topp, ñun wuyu ma, ñun parcelle la ñu dëkk, daw ñun ragaluñ fi ñu jëm ñun. Gars yi wax na leen si Parcelle laa dëkk waaw.
Foo dëkk yow parcelle? Waa Pikine nañ fi de, ñu ngi ruube de.
Waaw ñun li jëndiwu la ñoom wax rek nañ wax rek nañ leen bàyyi wax ji ñuy wax ba jour combat ñoo ñu def lu ñuy def. Waaw le 6 ñoom la ñuy le
combat bi sax amoo kañ.
Ñoom le 6 ñoom le 6 ñoom la ñuy sant loo, ñoom le 6 la ñuy sant loo. Waaw.
Booy mi ngeen di bëreel ndaanaan la.
Déggoo li ma la wax, Modou Lo moo ko ëpp. Waaw wuyu ma, Modou Lo moo ko ëpp la ci bépp anam, lépp lépp lépp. Modou Lo moo ko ëpp musique, moo ko dàq bëre, moo ko waay wax baaxul waay sama waay yi Moo waay Modou Lo moo ëpp lépp waay.
Modou moo dàq bëre.
Modou Lo moo ëpp lépp.
Moo ëpp doole.
Moo ëpp doole, moo man moo fi gën a.
Moo dàq xeex.
Waay yow déggoo li ma la wax, loolu dafa ndaw waay. Loolu dafa ndaw bro.
Kon pare ngeen le 5 novembre.
Déggoo li ma la wax, instant yii ñun ñu ngi féeree suñu victoire. Ñun bëree nañ ba pare. Wala déggoo li ma la wax de. Aj ñun toppuñ kenn lu dul xarañ loo kese kese.
Omar.
Waaw.
Dégg naa la.
Fay nan la.
Kii nag moom moo may jox yëre yu bare bare yi nga xam ne moom laay sol su may def émission, moom mooy Omar bu Colobane. Moo ko yaay Ama Baldé xaw ma Modou Lo.
Doomu nday Ama non doomu Ama.
Ah tey Modou Lo.
Waaw mais man ku ne xam ne moom maa ngi Dakar Ndiaye. Waaw Ada Fass amul leneen. Waaw noonu la.
Combat bi ngeen jëm ci le 5 novembre.
Waaw le 5 novembre amul xalaat. Booy moom daa nekk ci xale quoi, nekk ci yoon. Te Modou amatul dara lu muy prouver ci làmb ji. Kon na def nii rek may booy mu jàll quoi. Ndax booy bi xale la te et puis am na fu mu toll ci làmb ji. Kon Modou moom amul dara lu muy prouver ci làmb ji. Moom lii yoon moom na ko xajal rek may ko mu jàll quoi. Loolu la 5.
Mais Modou nag dafa soxla ba léegi.
Waaw Modou soxla na ba léegi. Mais lu mu soxla soxla doole xale ak mag mënuñoo am, mënuñoo bokk. Lu mu ban lu métti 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 Ama da koy tër. Loolu moo amul xalaat. Amul lenn luñ cee xalaat.
Combat bi ñëwoon naa fi nga ni 300 000 ngay teg xaw ma 200 000. Mais bi looy teg?
Non bii moom damay bàyyi sama gars yi teg quoi. Bii moom damay bàyyi gars yi teg. Man moom maa ngi ci Ndakaaru rek. Kuy përee ci Ndakaaru moom nang ma jàpp moom. Amul dara daw ma ci loolu. Waaw.
Looy wax supporter lamb yi ci non violence?
Waaw ñu def ko ci fair play rek ndax ku jël ndam li du génn Sénégal. Ñun ñëpp Sénégal lañ bokk, ñun ñëpp ay doomi Sénégal lañ. Kon nan ko def ci jàmm, yàlla na jàmm sax. Ñu bëre ko ci jàmm, ku yàlla may ndam nga xam kooku la yàlla may ndam. Ndax ku ci jël ndam li du génn Sénégal, ku ci génn ndam li ñëpp ay Sénégalais lañ. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Kon su soññee ñu def ko ci fair play, non violence. Non violence daal laay woote man, jàmm. Waaw.
Colobane moom ñëw naa fi mais man ni dañuy dund làmb.
Waaw Colobane moom làmb fi ne. Waaw Colobane moom làmb fi ne. Man sama posé rek ne aada. Waaw man moom daw ma ci loolu moom. Waaw loolu la.
Jaajëf bëgg si yow.
Aja gay gi.